Benn waay ne Yonent bi: "Ana sama baay?" Mu ne ma nga ca safara sa. Waaja mer ba murtat. Moo tax mu ne am nañu ko laajoon, mujj dal di weddi ca loola, bay na loolu. Mu ñëw léegi ci ay xiram yoo xam ne Quraysh daan nañu ko def, mu di Baxira, Sayba, Wasila ak Xaam. Wa ma adraka luy Baxira? Mooy gëlëm goo xam ne dañoo xotti nopp ba xar-xar bu mag, mu nekk benn ngaynooki. Ñu ne gëlëm gi nag léegi bu juree juróomi yoon, biirab juróomeel ba buy jigéen, gëlëm gu jigéen googa kenn du ko rattati, xëram yee ko moom. Loolooy Baxira. Saayba mooy gëlëm gi nga xam ne moom dañ koo boyal, muy far fu ko neex, duñu dagg leenam, am soowam gan rekk koy lekk. Kooku it amoon nañ ci seeni aada ak seeni bidaa, muy saayiba. Amoon nañ gëlëm gu tudda wasila. Mun naa nekk gëlëm, mun naa nekk ab gàtt. Mooy ñaari xar wala ñaari bëy, ñaari gëlëm yu bokk ndey, benn bi góor, benn bi jigéen. Bu ñu demee ba màgg, bu góor bi tëb bu jigéen bi, te ñoo bokkoon ndey. Loolu la Kaab di wax ci baanat ne: xarfun axuha abuha, xarfun axuha abuha. Loola arab dañ ko daan tiitaroo ci gëlëm, bu fekkee mu bàyyee ko ci tukkal yoo xam ne yu rafet la, nga xam ne ndey ji ak baay ji ñoo bokk ndey ak baay, ñu ne axuha abuha wala lu demee ni ki noonu. Léegi nag ñaari gëlëm yooyu bokk ndey, bu genn bi tëbee benn bi, boobu dañuy seet lan lay jur. Bu juree bu góor, ñu ne ki Yàlla yaa ko moom, kenn du ko laal. Bu juree jigéen nag, ñu ne bii nag ñun mën nañ koo jëriñoo. Ñu naan wasalat axaaha. Kooku nga xam ne wasalat axaaha nag, bu juree góor, gëlëm gu góor googu kenn du ko rendi. Waxtu wu ñuy feetal Yàlla yi, Yàlla yi lañ koy reyal. Lan mooy xaami? Xaami mooy kuyel gétt loo xam ne tëb na lu mat 10 gëlëm yu jigéen wala nag yu jigéen wala gàtt yu jigéen ba ñu ëmb. Ñu ne kon kuy lii jur na 10 yoon. Ñu ne kon xama zaaraha, xama zaaraha, aar na gannaawam, aar na gannaawam. Loolu lay wax. Jarir Ibnu Jariru Tabari jëlee na ci Abi Hurayra te muy wax ne déggoon na Yonent bi di wax naan benn waay bi nga xam ne moo doon buxaaba bu mag bi, muy Aksam Ibnul Juun, mooy ki nga xam ne moo daan rëdd yooyu naan bi mooy wasila, bi mooy xaam, bi mooy baxira, bi mooy sayba. Aksam Ibnul Juun moomu nag, ba Yonent bi di nettali, dal di xool kenn ci sahaaba yi, muy Amru Ibnu Luha, mu ne ko: "Yow mi yaa fi gën a niroog moom." Waaja dal di jooy, jooy yu mette metti, dal di ne Yonent bi ne: "Looy jooy?" Mu ne: "Aksam Ibnul Joon, magi buxaaba yi nga xam ne wax nga ne yaa ngi ko séen, ma nga téye ci buutitam ba di ko wat ci biir safara sa, lakk na ba buutit yi génn, mu jàpp ci buutit yi téye ko di ko wat ci safara sa, nga wax ne dama niroog moom, loolu lay jooy." Yonent bi ne: "Niroog gim niroog yow jëmm la, waaye niroowu leen jëf. Loolu du la wàññi dara, yow nitu aljanna nga." Doxee na ca far am ci garanti. Loolu la buur ne: waalamu, xam leen ne, jaalallahu, def na Yàlla alkaabata, jeex na. Waalamu, xam leen kon nag ne gannaaw boo xamee ne Yàlla xemem loo na leen, ragal loo leen, aaye leen ngeen laaj lu seen yoon nekkul, mu aaye leen itam ngeen def loo xam ne seen yoon nekku ci, kon mu ngi jëm ci xërëm yi itam di leen ko aaye. Maa jaalallahu, defut Yàlla, min bahiratin, ci bahira boobu, Wala saayiba du caageen saayiba. Aaye na leen ngeen laaj, xemem loo na leen, tiitloo leen, bëgg ngeen ormal kaaba gi, léegi xërëm a ci des. Kon maa jaala allahu min bahira wala saayiba wala wasila wala xaam. Xamaa daaruha amul, wasalat axaa amul, saayiba googuy boy ak baxiira buñ xotti nopp bi, loolu yëpp bi daa la yéen a ko def. Walakin waaye la dina ñi nga xam ne kafaroo weddi nañ, yafturoona ñooy duudal alallaahi waral Yàlla alkadibay nar, wa aksaruhum li gën a bari ci ñoom laa yaqiluuna amuñuy xel. Wa iza qiila ndem waxeef na lawum ñeel leen, taalaw kaay leen, ila ma anzala allahu jëm ci li wàccee na ko Yàlla, wa ila rasuli ngeen jëm ci sunna. Xaaloo ñu ne ñun kay sunna ak alquran doon ko topp, xasbuna doy na nu ñun maa wajadnaa la ñu fekkoon alayhi ci defam abaana suñu bàyya, ñun duñ bàyyi yooyu ndax yooyu moonu jig. Awalaw kaana ndax donte nekkoon na abaahum seen bàyya laa yaalamuuna xamuñu cheyan dara, wala yaahtadoona te jubuñu itam. Yaa ayyuha alladina amanu. Ibnu Kasir wax na ne Abubakarin Sadiq dafa masa xutba nit ñi di leen leeralal aaye boobu, ndax aaye bi ku déggul alquran mën nga ci jógee yaakaar ne lii mooy naa dem nekk sofiyanke farak sama bopp di julli di woor làqatu tëju kenn du ma gis, bu àddina yàqo it sama yoon nekku ci. Babacar ne déedéet, yéen a ngi tëral aaye bi ci béréb boo xam ne bokkul ak béréb bi mu war a tëdd. Yéen a ngi koy jàng moom aleykum anfusakum te déggu leen ko. Mu ne aaya bi li muy tekki mooy su ngeen diglewul lu baax terewu leen lu bon, su mbugal ñëwee ngeen demaale ca. Noonu la ko Babacar firee. Naka noonu Abu Salabat al Qunsi nee na bañ ko laajee lan mooy maanaam aaya bi, mu ne man dey laajoon naa ko ki Yàlla yónni woon, mu ne ma mooy tekki moom mooy tekki ne su ngeen defee li leen war ba sottal, na ngeen digle lu baax tere lu bon, su ngeen ko defut bu musiba ñëwee dal ci seen kaw. Loolu lay wax naan yaa ayyuha alladina amanu, yéen gaa ñi gëm alquran, aleykum taqoo leen anfusakum, yéwénal defar seen bopp. Boo defaree sa bopp nag defaral keneen ku duwut yow. Laa yadurrukum du leen lor man dalla ku réer na, iza htadaytum bu ngeen jubee. Te ku jub doo jub yem ca, waaye ngay jubba jubbanti keneen. Marji'ukum seen delluwaay ilallaahi jëm na ci Yàlla jamian mboole seen, fa yunabbiukum mu solo leen bi maa kuntum ci la ngeen nekkoon taamaloona di def ko. Bàyyi na loolu, ma ngi ñëw ci wasiya. Wasiya bi li ko indi woon moo di ne Tamimu Daari ak Adi Ibnu Badda ñaari jule lañu woon yuy jënd ak jaay. Màkka lañ daan jaayee si. Ñoom nag ay nasaraan lañu woon. Léeg-léeg ñu yàgg Màkka lool, waaye bi yonent bi gàddaayee mbooloo mi yépp dafa mujj nekk Madina. Ñu daldi ne marché boobu moo gën a bari nit, ñu toxal seen ak njula yóbbu ko Madina. Benn bés nag benn waay bu ñu naan Badil, benn mbaa Yàlla bu Amru ibn al-As la woon, moom itam daf daan yaxantu di ànd ak ñoom. Mu ànd ak ñaari commerçant yu mag yooyu, muy Tamimu Daari ak Adi ibn Badda. Badil ànd ak ñoom ñu jëm nag Sham. Ba ñu demee ba ci yoon wi, Badil nag julit la. Ba ñu demee ba ci yoon wi, Badil dal di opp opp bu metti. Mu binda benn dénkaane lettre: su ma dee bàyyi naa nangam ci xaalis, bàyyi naa nangam ak nangam ak benn mudd bu xaalis wala bu wurus. Jël lettre bi dugal ko ci mbuusam, dal di ko takk nag tëdd ak gaañi. Mu ne gaañi su ma dee bu ngeen ma suulee na ngeen jël mbuus mi ngeen yóbbu ko Ci samay bokk. Ñu ne waaw. Gaaña Badil dee na, suul nañ ko, jël nañ mbuus ma tekki ko, fekk ci benn mudd, mudd boo xam ne dañ ko tëgg ci wurus wala xaalis. Ñu dal koy jël takkaan mbuus ma. Ba ñu ñëwee nag jël mbuus ma jox ko ay bokkam, bokk yi ubbi ko, dindi lettre bi, jàng ko ne ah, li mu waxoon yépp dey gis nañ ko, waaye mudd mi dey kenn gisu ko. Ñu ñëw wax ko Tamimu Daari ak Adi Ibnu Badda, ñu daal di laal ca asamaan sa na ñoom lii rek la leen joxoon. Te it nag nu jub ñu jublan, ndax suñu jubuloon sax duñ ko indi. Kon nag ñun lii rek leen gis, ñun gisoon leneen. Gaaña dem kalaame ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yonent bi woo leen ne léegi ana mudd ba? Ñu ne gisuñu ko. Yonent bi ne kon nag toog leen, buñ julee tàkkusaan yéen ñëpp, fekk gaaña tuub nañ. Mu ne yéen ñëpp ngeen ñëw géñ. Buñ julee tàkkusaan mu géñ loo leen, ku nekk taxaw ne billahi alladi laa ilaha illa huwa, fekkuñ ci mbuus mi lu moy lii. Ba ñu géñee loola, ñu géñ ne nëbbuñu dara. Yonent bi ne kon nag dem leen, seen ngeen. Ñu toog benn diir, diir boo xam ne yàggut, mudd ma dal di feeñ, fekk ñu ngi ko doron ko ak wurus. Ay mbokkam xàmmi ko ne lii day muddam diw ma la. Ñu ne waaw dëgg la, moo ko moom, waaye daf nu koo jaayoon. Aha, daf nu koo jaayoon bi nuy nettali dañ ko fàtte woon a wax, ndax te géñ nañ ba pare ci yonent bi, nu bañ a waxaat nag ne mudd mi nag daf nu koy jaay. Kon léegi tey ñu wax ne ñun ay fenkat lañ. Gaaña daal di ñëwaat kalaame ci yonent bi ne ah, suñ mbir ma gaa yi géñoon kat am na lu ca feeñ. Alquran dal di wàcc, dal di ne kon nag ñi nga xam ne ñoom la seen mbokk dee nañu géñ ñoom. Suñu géñee rek mudd mi ñoom ñoo koy moom. Suñ nangoo géñ ne seen mbokk ko moom, kon ñu jox leen ko, ñele dal koy ñàkk. Ba ñu géñee ñu nangu mudd ma jox leen ko. Waaye Tamim Daari ndeysaan mujj na tuub, nekk julit, dal di ñëw ne yonent bi yaa wax dëgg de, man maag sama waa ji nun tigi noo jëloon mudd ma. Moom la Yàlla di wax naan yaa ayyuha alladina amanu, e yéen gaa ñi ngëm alquran, shahadatu baynikum, seede ci seen diggante, isa hadara bu teewee al mawtu dee, ahadakum kenn ci yéen, xiinal wasiyati waxtu dénkaane wa, isnaani ñaar, zawa adlin ñuy borom ak maando, minkum ci yéen, aw axaraani wala ñeneen ñaar, min xayrikum ñu bokkul ci yéen, in kuntum dem nekk ngeen darabtum tukki ngeen filaardi ci suuf, fa asabatkum jot leen musibatul mawti musibam dee, taxbisuunahuma ngeen tëj ñaar ña, min baadi salaati gannaaw julik tàkkusaan, fa yuqsimaani ñu géñ billaay ci Yàlla, waaye in irtabtum ndem sikk ngeen kay, ñu nañ waxaale ne laa nashtari jëndeewuñ bi ak Yàlla sama nan njëg, walaw kaana donte nekkoon na za qurba di borom njeg, borom ak jege ñaale, wala naktumu dunu nëbb shahadata laay seede si Yàlla, innaa ñun isan boobale buñ ko nëbbee la min al asimin bokk nañ ci ñi bakkaar. Fa in usira ndem dajeef na mudduma feneen nag ne ala annahuma naka ñaar ñi géñoon istahaqa eyoon nañu isman bakkaar, fa xaraani na taxaw ñeneen ñaar ci mbokkam ya, yaqumaani ñu taxaw maqaamuhuma seen place, min lazina ci ñi nga xam ne istahaqa eyoon na alayhim ci ñoom alaw la yéeni ñaari njëkk ña, fa yuqsimaani ñu géñ bilaay ci Yàlla ne la shahadatuna suñu ngéñ li axaqu moo gën a dëggu min shahadati ma ci seen ngéñ la, wa ma atadinaa te ñun jéggiwun dayo, innaa ñun isan buñ jéggee dayo ba tooñ la min adalimin bokk nañ ci way tooñ. Zalika loolu àddinaa moo gën a jege an yaatoo ñuy indi bi shahadati ci seede ala wajhiha ci anamam ga, aw yaxaafu wala ñu ragal an turadda ba delloo fat ay maanun ay ngéñ baada ay maanihim, kii géñ kale itam géñ, dëgg gi dal di réer. Wattaqullaa ragaleen Yàlla, wasma'u dégg leen, wallaahu Yàlla yari di jubal alqawma nit ña alfasiqiina ñi di way génn ak topp. Bàyyi na lool. Mu ñëw ci benn mashhad ci mashahid yawm alqiyaama, moo di bés ba Yàlla dina taxawal yonent yëpp ne leen dumaa leen yónni woon. Ñu ne ah kay. Mu ne yonent bu nekk na wax lan la ko xeetam tontu woon. Loolu lay wax naan yawma yajmau llahu, bés ba dina boole Yàlla rusula yonent ya, fa yaqulu ma nga naan maaza ujibtum, ana lan la tontoof leen ko? Xaalu ñu nga naan laa ilma, Di benn xeetu xam-xam lanaa ñeel ñu. Innaka yow anta yow allaamul xuyóob, yaa xam li faddu, xam nga ñun li ñu waxoon ak liñ leen tontu woon. Léegi ma ngi ñëw ci mujizaatu yonent Yàlla Isa, gune gi nga xam ne dafa juddu di wax ak doomu aadama yi, di jël ban di ko tabax ba mel ni picc, mu di ko wal muy naaw. Képp koo xam ne dafa juddoowaale selmaxa, bu ko Isa laalee mu wér. Ku am baras, bu ko laalee mu wér. Isa, ñu ne ko ndax mën ngaa dekkal ku dee, kon nu xam ne Yàlla la yónni? Mu ne waaw. Ñu dem ci xabrub Sham Ibnu Nuux, ne ko dekkalal kii. Mu daal di ñaan Yàlla, mu daal di dekki. Mu ne nakam ñu ñenn ñi gëm, ñenn ñi daal di weddi. Kawteef googu yëpp Yàlla jox na ko yonteeli Isa ndax ñu gëm ne Yàllaa ko yónni. Loolu la Alquran di wax naan: is qaala, jàngatal bay wax Isa, Allahu Yàlla, yaa Isa Ibnu Maryam, uzkur, fàttalikul, tuddal, nicmati, ay xéewal sama, alayka, ci yow, wa ala walidatika, ak ci sa wayjur wu jigéen wi, is ayattuka, ba ma dëgëralee la, bi ruuxil qudsi, ci Jibril, tukallimu, ngay wax, naasa, ak nit ña, filmaa di ca laltaya, wa kaalan, mbir mu nga mel ni mbañam rus ci satu làmmiñ. Wa is allamtuka, ba ma xamal la, alkitaaba, téere ba, wal xikmata, ak xam-xam bi jëriñ, wa Tawraat, ak Linjiil. Wa is taxluqu, jàngatal waxtu wa da nga bind, mina tiini, ca ban bi, ka hayati tayri, lu mel ni melokaanu picc, bi isni, ci sama ndigal, fa tanfuxu, nga wal, fiha, ca ban ba, fa takkoon, mu nekk, tayran, di aji naaw, wala warsha tairan, dim picc, bi isni, ci sama ndigal. Wa tubre, ngay wéral, al akmaha, ki nga xam ne dafa judduwaale ak selmaxa, nga di ko wéral ci sa loxo rek ngay laal, wala baras, ak ki am baras, bi isni, ci sama ndigal nag la. Wa is tuxriju, ba ngay génnee, almawta, way deeye, bi isni, ci sama ndigal. Wa is kafaftu, waxtu wi nga xam ne fegal naa la bani Israil an ka, ci yow, ñu bëgg laa rey, ma fexee ba reyuñ la. Is jiitahum, te mooy waxtu wa nga leen dikkalee, bil bayinaati, ci lay weex. Fa qaala, wax la dina ñi nga xam ne kafaru, weddi nañ, minum, ci ñoom, in haza, déet lii, illa sixrun, lu may mu dig njabar, mu binun, guddaa ji bir. Wa is aw xaytu, fàttalikul waxtu may waxyu, ilal xawaari yi na jëm ci way weex yére ya te takk seen digg ya, mooy ñi la topp, ma ne leen anaaminoo, gëm leen, bii, ci man Yàlla, wa bi rasuli, ak sama yonent bi. Loolu moo tax ñu topp la. Xaaloo, ñu ne aman naa, gëm nañ, wachat, seedal ne, bi an naa, ci ñun, naka nun, muslimoona, way omatu lañ jëm ci Yàlla. Yonent Yàlla Isa nag, gaay mi ne ko léegi daal, pour ñu gëm ne Yàlla la yónni, da ngay wàccee fii aw ñam rek, nu seen ko mu jóge asamaan ba wàcc fii. Ulamaaw tafsir ca taabali Isa ji am nañ ci ay qissa yu bari, ñu mel ni ñoom docteur Najjar ak ñeneen ci mufassiroona yi. Xajazi gaarlu na ko. Ñoom dañoo wax ne taabal ja mujjul wàcc, dañ koy ñaanoon, yonent bi xuppaleen ñu ragal, ndax bi Yàlla waxee ne danaa ko wàccee, waaye su ma ko wàccee ku weddi danaa ko def nangam ak i nangam, Yàllaa ngi doon déglu ñu ne waaw mu wàcc, wala mu ne déet ñu bàyyi, waaye faruñ wax dara, ndax dafa indi condition, charte yooyu kenn woyuwu ko ca. Ñooñu dañ ne kon mujjul wàcc. Saawi alal Jalaalayni, Ruuxul Bayaan, Tantaawi, Qurtubi, Ibnu Kasir, ñeneen ak ñeneen, ñoom ñu ne taabal ja wàcc na. Xeeti ñam ya nag, boo demee ci Ruuxul Bayaan wax na ca lu nekk, wala nga dem ci Tafsirul Kabir bu Zamaxshari, wax nañ ca lu baree bari ca xeeti ñam yaag na mu dikkeeg na mu meloon. Ñun yitteelunu, ndax wàccuk taabal ja jëriñun ñu dara, ñàkk gaa wàccit ñun duñu wàññi dara. Ñun li nu yitteel mooy li nga xam ne Alquran a ngi koy wax ci taabal ja, moo di ne waxtu woo xamee ne ay nit seen ab yonent def na ay kéemtaan te ñoo ko laaj, gannaaw ga nag képp ku weddeeti nag, Yàlla dana la lakk, dana la alak. Loolu moo ñu ci yitteel. Moo tax mu ne is qaala, ba wax, alxawaariyoona, way weex ya, ñu ne yaa Isa bnu Maryama, hal yastatiu, ndax man na, rabbuka, sa borom? Loola itam maanaa taabiru hal yastatiu, mufassiroona yi yaatal nañ ko lool. Lu tax malaaka yi ne hal yastatiu? Ndax taabiru ndax Yàlla mun na? Loola wax ja dafa doy waar. Ñu ne loolu kon waxin la ci ñoom, waaye dugul ne dañoo weddi kàttan Yàlla ca loola. Waaye ñun ñi ñuy waxal Comme noonu la ñuy waxee, kon ñu waxee noonu ndax nu dégg ko. Moo tax mu ne hal yastatiu, ndax mun na, rabbuka sa borom, an yunazzila mu wàccee, alaynaa ci ñun, maayidatan taabal, mina samaayi bàyyee ko ci asamaan. Ñu ne xawaari yoone yi gëm nañ Yàlla, waru ñoo wax loolu. Qaala mu ne ittaqullaa, ragal leen Yàlla, in kuntum, ndem nekk ngeen, muminin, di way gëm Yàlla. Loolu Isa ko wax. Qaalu ñu ne ko nuridu bëgg nan rek an naakula ñu lekk minaa ci ñam wa, wa tatma inna gën a dal nag qulubunaa suñu xol ya ne Yàlla moo la yónni, wa naalama ñu xamit ne an qad sadaqtanaa dëggal nga nu, wa nakoona ñu nekkit alayha ci taabal ji mina shahidina ci ñi koy fekkee. Qaala wax Isa bnu Maryam allahuma Yàlla rabbana yow sunu borom anzil yan na nga wàccee alaynaa ci ñun maayidatan taabal mina samaay bàyyeeku ci asamaan. Maayida nag mooy taabal ju ami ñam ak naan, kookoy maayida, du taabalu kese. Bu doon taabalu kese day nekk taawila, waaye maayida day am lekk ak naan. Takkoonu day nekk laa ñeel ñu iidan dig iid li awwalinaa ci suñ njëlbéen wa axirina ak suñu mujj waaye nag kawtéef min ko bàyyee ko ci yow warzuqnaa yal na nga wërsëgal ñu wa anta yow xayru raziqina yaay ngeen ji way wërsëgal. Qaala wax allahu Yàlla ne inni man Yàlla day munazziluha aji wàccee laa ko aleykum ci yéen, wante fa man yakfur ku weddina baadu gannaaw ga minkum ci yéen fa inni man uaddibuhu danaa ko bugal azaban mbugal moo xam ne laa uaddibuhu duma ko bugalati ahadan kenn min al alamina ci binde fi. Nakam fu ngeen toll ñu noppi mu noppi. Bàyyi na taabal ja waaye bàyyiwul Isa. Ma ngi ci Isa, moom la Yàlla di njëkk péncëg. Mu fassiroona yi nee nañu bésub dekki bu ñu walee bufta bi alayhi salaatu wasalaam moom la ñuy njëkk a dekkal. Dañuy yebal malaaka yi ne leen dem leen ngeen woo ko. Fekk na xeer amut ci àddina, doo fi gis dara, lépp day nekk rek qaan saf-safan, laa tara fiha iwajan wala amtan, amut pakk. Suuf boobu amatul pakk, amatul garab, amatul montagne, amul dex, amul dara, lépp rek dafa maase. Malaaka yi mënuñoo xam fan la yonent bi tëdd ba ñu woo ko. Ñu ne ko Jibril day amaat na moo fa miin, ndax moo daan wàcc di fa dem ak a dikk. Te it suuf si Madina dund na ak tànki Jibril, turbatun umirat bi tardaadi Jibril. Ñu ne ko kon nañ ko yebal, mooy xam béréb ba. Jibril dal di wàcc. Ba mu ñëwee mu fassiroona yi ne mu indi ay yére yu mu jëlee ci aljanna, dal di fëgg yonent bi ne ko ee yow mi Yàlla yónni. Mu ne ko labbayk. Mu ne ko jógal wuy ji sa borom. Mu ne mo ndax bésab dekki dafa jot? Mu ne waaw jot na. Dal di ko sànni yére yi, mu dal di jóg dal di sol yére yi. Moom dong la ulamaawu tafsir nangu ne dana dekki ñu solal ko dara. Ku mooy moom boo dekkee doo sol dara. Te moom noonu la ko nettalee ba Fatimata naan ko baay dana doy waar kat, góor ak jigéen ñépp rekk def yaramu neen ci benn dëngire ak dama damay niñ baree, loolu dana doy waar. Mu ne ko toskere ñeel na la doomu Babacar, bu keregee ku nekk am nga looy tala xool lu mooy sa awra morom. Léegi nag ñu door a dekkal, buñ ko dekkalee ba mu dem ci béréb ba, ñu door a dekkal yeneen i yonent yépp ñu ñëw, ñu dekkal doomu aadama yépp ñu ñëw, ñu ci nekk ñu ne seen yonentaa nga ne taxaw leen ca gannaawam. Isa ñëw, ñu taxaw, gaa yi taxaw ci gannaawam nag. Yàlla ne moom lay njëkk péncëg, mooy njëkk a layoo. Bu layoo ba wàcc nag ñu door a song ñi ci des. Layoo ba nag la alquran di nettali ne wis qaala bay wax laaw Yàlla ne yaa Isa bnu Maryam anta mo ndax yow qulta yaa wax li naa si ñeel nit ñi ne ittaxisuuni jàppaleen ma wow mi ak sama yaay ilaahi ni ñuy ñaari Yàlla min dooni laay ñu teg fi Yàlla mi bindoon. Qaala mu ne subhaanaka sell ñeel na la, maa yakunu yellu de lii ñeel ma ana qula may wax maa loo xam ne lay si lii ñeeloo bi xaqin muy dëgg. In kuntu su ma nekkoon qultu waxoon naa ko xad alimta woo xamoon nga ko yow Yàlla, ndax yow taalamu xam nga maa fi nafsi li ci man wala alamu xaw ma de maa fi nafsi li ne ci yow, innaka yow anta yow allaamul xuyóobi yaa xam li faddu. Maa qultu waxuma lawum ñeel leen illaa ma amartani lu may li nga ma digaloon bii ci loolu moo di ne ana abudullaha laa doon wax.
Jaamu leen Yàlla, rabbi moo doon sama borom, wa rabbukum, Yàlla mooy seen borom yéen itam. Wa kuntu, nekkoon naa, alim ci ñoom, shahidan, di aji seede loolu, maa dumtu, fekk sax naa, fihim ci ñoom. Falama tawaffaytani, bi nga ma faatee ma dee nag, kunta, nga nekk yow Yàlla, anta yow rek, raqibu, yaay ji fuglu, alim ci ñoom, wa anta yow Yàlla, shahidun, yaay fekkee, ala kulli shay'in, ci lépp lëf. In tuadibhum, gaa ñaa ngoog rek yaa xam, in tuadibhum, boo leen bugalee, fa innahum, ñoom, ibaaduka, say jaam rek nga bugal. Wa in taxfir lahum, boo leen baalee, fa innaka yow, anta yow, al aziz, yaay ji not ci kattan, alhakim, yaay ji xarala. Xaala wax laaw Yàlla ne ah kii day wax nag dëggam. Haasa lii, haasa tey day, yow ma yanfaaw, mooy bés ba dana jëriñ, saadiqina, way dëggu ya, sidquhum, seen dëggu. Lahum, ñeel na leen képp kuy wax dëgg keroog, jannaatun, aljanna yoo xam ne tajri, dina daw, min taatiyaa, ci suufam, alanhaaru, yoli yent, xaalidina, ñu di way beelu, fiyaa fafale, abadan faw. Radiyallahu, gërëm na Yàlla, anum ci ñooñ, wa radu, gërëm nañ, anu ci Yàlla. Zalika loolu, alfawzu, moo dik texe, alazim gudaay ji mag. Lillaahi, ñeel na Yàlla, mulku samawaati, moomel ak asamaan, wala ardi ak suuf, wa maa fihi naag li nekk ci seen biir, wa huwa Yàlla, qadirun, aji attan la, ala kulli shay'in, ci lépp lëf. Suratul An'aami, saaru juru kër gi, Makka la wàccee. Lan la saar wi wax? Saar wi xëy na daan ko jàng ba yàgg nga dégg ñu ne la lii nangama ko tax a wàcc. Loola dañuy seet ay xew-xew yu tolloo woon ak wàccu saar wa rek, ulamaawu tafsir nettali ko. Waaye saar wi moom benn yoon la wàcc, benn yoon la wàcc. 70,000 malaaka ñoo gunge saar wi, ñoo gunge Jibril ba muy indi saar wi. Noonu la ko Yonent bi waxee, nee na 70,000 min al malaayika ñoo ànd ak Jibril di indi suratul An'am, wàccee ko benn yoon. Malaaka yi ba ñuy ñëw, fekk Jibril a ngi gàddu Lan'am di ko indi. 70,000 malaaka yi ñu ngay sabbaal ak sant Yàlla yi ñëw, naan ko subuuxun quddus rabbul malaayikati war ruux, di ñëw ak moom. Noonu la saar yi wàccee ci Makka. Kon Maayida wax na ak ahlul kitaab, wax na ak mushrikoona yi. Maayida teqale na lépp loo xam ne xaraamal nañ ko ci teqale, ndax mooy saar yu mujj wàcc ci saari Alquran, mooy Maayida. Lan'am nii nag, mii nag am na yu xaraam yu ba mu koy tudd da ko bëmbëstan. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdu, cant, lillaahi, ñeel na Yàlla, allazi, Yàlla mi nga xam ne, xalaqa, bind na mu, asamawaati, asamaan, wal ard, ak suuf, wa jaala, mu def, dulimaati, lëndëm, wa noor, ak leer. Summa allazina, topp ñi nga xam ne, kafaro, weddi nañu, yaadiloona, ñoom ñooy utal ndend, bi rabbihim, seen borom, ñooy utal Yàlla ndend muy morom. Huwa Yàlla, allazi, mooy buur bi nga xam ne, xalaqakum, bind na mu leen, min tinin, ngeen bàyyee ko ci ban, summa qadaa, mu dogal, ajalan, ab dig, wa ajalun, am na beneen dig, musamman, bu ñu tudd, indahu, fa Yàlla. Loolu mooy kenn xamu ko, mooy kañ la nit kii dee. Ndax dig bi Yàlla tudd na ko, benn ba nag fa moom la nekk, mooy wa ajalun musamman indahu. Summa antum, yéen nag, tamturoona, ngeen di werante ko sikk. Huwa Yàlla, allahu, mooy Yàlla, fi samawaati, ci asamaan, wa fil ardi, ci suuf it moo fi Yàlla. Yàlla mu xam ne sirrakum, li ngeen nëbb, wa jaarakum, ak seen li feeñ, wa Yàlla mu xam ne Yàlla maa taksiboona, lépp la da ngeen fàggu ko, Yàlla xam na ko. Wa maa taatihim, du dikkal leen, min ayatin, benn kawtéef, min ayati rabbihim, ci kawtéef seen borom, illa kaanu, lu mooy ñu nekk ñoom yéefar ya, mu'ridina, di way dëddu. Faqad kafaroo, weddi nañ, bil xaqi, ci dëgg, lama jaawum, ba mu dikkalee leen. Fa sawfa yaatihim, xal si naa dikkal leen, ambaawu maa kaanoo, soloy lépp lu ñu nekkoon, yastahzi'uuna, di yëjji ko. Alam yaraw, ndax xamuñu, kam naka day, kam ñaata, ahlaknaa, la ñu alak, min qablihim, lu leen jiitu, min qarnin, ci maas, makkannaahum, saxal nañ leen, fil ardi, ci suuf, maa loo xam ne, lam nu makkin, mësuñu ko jàppandal, lakum, ñeel leen. Bari na ay xeet yoo xam ne alak nañ leen, te xeet yooyu tamkiinaat, imkaaniyaat yi ñu leen joxoon ci àddina, yéen ñii joxuñ leen ko, te alak nañ leen. Kon yéen it bu ngeen weddee, alak leen lu yomb Yàlla la. Wa arsalna, yónnee nañ sama asamaan, alayhim, ci ñoom, midraaran, muy dotti yaakoon. Wa jaal naa, ñu def, alanhaara, yolnde ya, tajri, muy daw, min tahtihim, seen suuf. Fa ahlaknaahum, ñu alak leen, bi dunubihim, seen bakkaar. Wa ansha'naa, ñu sos, min baadihim, seen gannaaw, qarnan, ay maas, aaxarina, ñeneen. Walaw nazzalnaa, suñu wàcce woon, alayka, ci yonent bi, kitaaban, téere, fi qirtaasin, ciw kayit, fa lamassoohu. Loolu itam mufassiroona yi ñu ne dañ ñëwoon na yonent bi daal ñaari mbir daal fokk nga def ko. Benn bi moo di ne mbindeef rekk nga, Di lekk ñam nin koy lekkee, di naan ndox niñ koy naanee, lu tax kon nga ne Yàlla la yónni? Meneen mbir moom moo di ne te malaaka yi wàcc, boo ne Yàlla nee na, ñu ne dëgg la, ñun malaaka yi ñoo ko fekkee. Lii daal boo ko defut. Lii illa sixrun, lu mooy muy njabar, mubinun gudaa ji biir. Wa qaalu, ñu nga naan, lawlaa unsila, te wàcceef, alay ci yonent bi, malakun malaaka. Walaw anzalna, suñu wàccee woon malakan malaaka mu ànd ak yonent bi it, kon musiba am, àddina tukki, ndax malaaka du wàcc ci caaxaan. La qudiya, kon fekkoon na atteef, jeexaleef, alamru mbir ma, su ma laa yanzuroona, defun muñal leen. Malaaka du wàcc noonu rek, ku koy wax da ngay wax rek, waaye xam nga ne moom du wàcc rek ci lu simple. Su ma ko wàcce woon fekkoon na seen mbir jeex te kenn du leen muñal. Walaw jaalnaahu, buñ defoon yonent bi malakan muy malaaka, la jaalnaahu, kon ñu def ko rajulan muy waay. Buñ yónni woon malaaka it, jëmmi doomu aadama lay amee ndax ngeen mën koo gis. Kon nag walaw jaalnaahu malakan la jaalnaahu rajulan, te ko it wala la labas naa kon mu lënt alayhim ci ñoom maa yalbisuuna li ñu di lëntal. Te kon bu nekkee nit ngeen naan malaaka wàccegut ba tey ak nit la, te koy du ngeen ko gëm. Kon loolu amul njëriñ. Wala qad ustuhzi'a, yow yonent bi, loolu bu mu la metti, yejjeefoon na bi rusulin ay yonent min qablika li la jiitu, faaqa wàcce bi la si ne ñi nga xam ne saxiroo reetaan nañ minum ci ñoom maakaanu la ñu nekkoon yastahziuna di yejji ko. Kul waxal siroo tukki leen fil ardi ci suuf su man zuroo seet leen kayfa kaana naka lay nekkee aqibatul mukaddibiin mu jëg ñi nga xam ne ñoo weddi. Kul waxal liman maa fi samawaati, su fekkee Yàlla xamu leen ko, ana kan moo moom ñëpp lépp li nekk ci asamaan wala ardi suuf? Kul tontul ne lillaahi ñeel na Yàlla, kataba farataal na ala nafsi ci boppam rahmata yërmande, la yajma'annakum wallahi dana boole leen moom Yàlla ila yawmal qiyamati ci bés penc boo xam ne laa rayba déet sikk fii ci moom. La si ñi nga xam ne xasaroo perte nañ anfusahum seen bopp, fahum ñoom laa yu'minuuna duñu gëm. Wala woo ñeel na Yàlla maa sakana lépp lu dal na fi layli ci guddi Yàllaa ko dalal, wa nahaari ak bëccëg lu ci yëngu Yàllaa ko yëngal. Wa huwa Yàlla sami mooy aji dégg, alalim mooy aji xam. Xul waxal ne attaxidu ndax damay jàpp xayra laahi lu mooy Yàlla waliyan muy aji méngoo sama mbir man mi ñu yónni, man loolu du ma ko def. Faatiri samawaati Yàlla mi bindaa samaan wala dégg suuf, wa huwa Yàlla yut'imu mooy lele wala yut'amu deful leyal ko de. Xul waxal ne inni man mi ñu yónni umirtu digaleef na ma ana ko na may nekk awwala man aslama njël benn ku jébbal boppam Yàlla, wala takuna na bul nekk minal mushrikiina ci way weddi ya. Kul waxal ne inni man axaafu dinaa ragal ina asaytu ndem mooy naa rabbi sama borom aadaba yawmin mbugalam bés azim mu daa ji màgg. Man yasrif ana kan mooy soppi, man yasrif ku soppi na anu ci moom képp koo xam ne Yàlla soppil na ko mbugal ba mbugal ma mooy ko yow may sin keroog faqad rahimahu kooku Yàlla yërëm na ko. Wa man yusraf ku soppeef na ba dawale ko anu ci moom yow may sin keroog mbugal ma ba dajewul ak moom faqad rahimahu kooku Yàllaa ko yërëm rek waaye defalul Yàlla dara. Wa zalika loolu alfawzu moo dik texe almubiin goo xam ne aji biir la mooy dajeg Yàlla mu soppi mbugal mi ba mu moy la. Wa in yamsaska ndem laal na la ndem laalalee na la laahu Yàlla ba durin ci lor xiif feebar xiif ñàkk bu la ko Yàlla tegee xamal ne falaa kashifa de jën na aji huññi la woo ci loolu ilaa lu may moom. Wa in yamsaska ndem laal na la bi xayrin aw yiw xam-xam jàmm am wér fa huwa Yàlla qadirun aji attan la ala kulli shay'in ci lépp lëf. Wa huwa Yàlla alqaahiru mooy aji not fawqa ibaadihi ca kaw jaamam ya. Wa huwa Yàlla alhakim mooy aji xarala alxabir mooy aji dañ kumpa. Xul waxal ne ayu shay'in lan la akbaru moo gën a màgg shahadatan ci seede su ko defee ma jël kooku mu nekk seede. Xul waxal ne allahu Yàlla day moo gën a màgg kon nag mooy seede shahidun mooy seede bayni sama diggante wa baynakum ak yéen. Wa uhiya wax yoof na ilay jëm ci man haada alquran jile alquran Yàlla moo ma ko wax yu lu tax li unzirakum ngir ma waar leen bii ci alquran waaye wuñ ma ko ngir ma bindal leen ko ngeen di ko takk wala ngeen di ko naan wala ngeen di ko jàngal néew ndir yaakaar ne moo koy rammu loolu taxut. Waaye uhiya ilayya haada alquran li unzirakum bihi lii moo tax ñu indi ko ci man wa man balax ak képp koo xam ne sama kaddu jot na ko.
Ay innakum, naka yéen, la tashhaduuna, ndax da ngeen di seede ne anna ma Allahi, mën na ànd ak Yàlla moos, alihatan, ay Yàlla, uxra, yeneen. Qul, waxal ne man de la ashhadu, du ma seede moo boobu musiba. Qul, waxal ne innama huwa, naka Yàlla, ilahun, Yàlla la, waahidun, benn, way ni nii man bariwun aji dañ laa mimmaa tushrikuuna, ci lépp loo xam ne da ngeen bokkaale ko. Lu ci ne ñi nga xam ne aataynaahum, jox nañ leen alkitaaba, téere, yaarifuuna woo, xam nañ ko ñoom yahud ya, kama yaarifuuna, ni ñu xamee abnaahum, seen doom, ndax sa doom léppam ngay xam. Lu ci ne ñi nga xam ne xasuro, perte nañ, anfusahum, seen bopp, foofu ñoom laa yu'minuuna, duñu gëm. Wa man adlamu, ana kan moo gën a mën a tooñ, mën a iftara, kuy duudal, alallahi, waral Yàlla, kadiban, ay nar, mooy nga wutal Yàlla doom wala nga weddi ne du ma wàcce alquran, kooku yow yaa duudal Yàlla. Aw kaddaba, wala mu weddi, bi ayati, ci alquranam, innahu, nak luy mbir, laa yuflihu, du texe mukk, addalimuna, way tooñ ya. Wa yawma naxshuruhum, bés ba danañu fangaleen, jamian, ñu nekk mbooloo, ñoom ñëpp ñu nekk ci benn dingire. Su ma naqulu, ñu wax nag, li lazina, ñeel ñi nga xam ne ashraku, ñoo doon sàkkal Yàlla yi bokkaale, wutoon moromi Yàlla. Yàlla ne ma ngoog nag, yéen ñëpp dekki ngeen, ku nekk gàddu na téeréeb jëfam. Ayna shurakaaukum, ana seen Yàlla ya, ana seen bokkaale ya? Lu ci ne ñi nga xam ne kuntum, nekkoon ngeen ci àddina, tazamuuna, di yaakaar ne mën nañ dara. Su ma lam takkun, nekkut, fitnatuhum, seen fitna keroog mooy ñu tontu Yàlla, ilaa an qaalu, lu mooy dañ ko wax ne wallahi Yàlla, rabbina, yow suñu borom, ñun kay maa kunna mushrikin. Seen fitna mooy dañuy fen, ndax ku bokkaale ba dee, Yàlla ne an sa bokkaale ba, nga ne Yàlla man musuma laa sàkkal bokkaale. Yàlla ne undur, seetal, kayfa kaddaboo, ni ñuy naree, ala anfusihim, narloo seen bopp, wa dalla, réer na, anum, ci ñoom, maa kaanu, lépp lu ñu nekkoon, yaftaroon, di duudal ko Yàlla, lépp lu ñu doon jaamu te duul Yàlla keroog loola dafay dal di réer. Bàyyi na lool, mu ñëw ci wa minhum man yastamiu ilayka. Loola lu ko tax a wàcc, Abu Sufyaan ak Walid, Nadr ibn al-Haris, Uqbata ibn Abi Muhitin, Shaybatu ibn Rabiata, Abu Jahl Ibnu Hisham, sa sangi Màkka yi dañoo daje guddi, dégg yonent baa ngi jàng Alquran di naafila. Ñu ne tekk ñoom mbooloo moom di ko déglu, muy jàng ba yàgg, te li muy wax yépp seenu làkk la, ñu xam ko. Ñu daal di téye Nadri ci loxo nag, ne ko nag tey nag dang nu waxal, ndax yow boroomi xibaar nga, yow yaa fi mën a liir, mën a jàng, yaa ñuy nettalil xibaar, di ñuy indil ay film di ko liir ci ay romain ñuy dégg. Tey nag na nga ñu wax nag ndax lii Muhammad di wax dëgg la wala déet. Wax ñu. Nadr ne xaw ma ci dara, maa ngi yéen a ci yem, ma ngi yëngal aw làmmiñam rek, waaye yaakaar naa ne feni maam yu jëkk ya loola rek la. Gis nga yi ma fa daan jënd Iran di leen ko nettali, mu di ay xissa yu reelu, muy rome yi, loolu rek lay wax. Loolu Nadir wax. Abu Sufyaan ne hee, gaw ma ko de, yaakaar naa ne dëgg lay wax. Gis nga kii, lii muy wax dëgg la. Looloo tax plus tard Abu Sufyaan gëm na Yàlla. Abu Jahl ne déedéet, fen nga, waxu dëgg, ay caaxaan rek lay wax. Alquran nag ne wa minhum, nekk na ci ñoom, man yastamiu, kuy déglu, ilayka, ci yow. Wa jaal naa, waaye def nañ, ala qulubihim, seen xol ya, akinatan, ay muuraay, an yafqahu, ba ñu déggti ka. Wa fi azanihim, def nañ ci seen dégg ya, waqran, ak diis, ba duñ la mën dégg. Wa in yaraw, ndem gis nañ, kulla ayatin, bépp kawteefit, laa yuminoo, duñu gëm, bihaa, ca kawteef ga. Hatta iza jaawuka, ba ñu dikkal la nag, yujaadiluunaka, ñu ngi dàgge santeg yow, yaqulu, di wax, lazina, ñi nga xam ne kafaroo, weddi nañ, in haza, déet li yonent bi wax, ila asatirul awwalin, lu mooy muy fenni maam yu jëkk ya. Wa hum, ñoom, yunhawna, yanhawna, ñu ngay tere, anu, ci déglu ga, wa yan'awna, ñuy sori, anu, ci dégg gi, wa in yuhlikuun, déet ñuy alak ci loolu, ila anfusahum, lu mooy seen bopp. Wa ma yash'uruuna, te xamuñ ne seen bopp rek la ñuy alak, waaye bu yowmal qiyaamee ba ñu taxawaleen ci kanam safara dana doy waar. Muy ñaari mawaqif ci mashahid yowmal qiyaama lay nettali. Moo tax mu ne walaw tara, soo gisoon yow mi may waxal, wala walaw tara, boo gisoon yow mi may yónni, is wuqifoo, ba taxawaleef yéefar yooyu, ala naari, ci koosu safara, fa qaalu, ña nga naan, yaa laytanaa, yellante ñun, nu raddu, dee fi delloo ñu ci àddina, wala nukaddibu, kon dey duñ weddeeti, bi ayati rabbina, ci alquran suñu borom, wa nakuna, dana nekk, minal muminin, ci way gëm ya. Bal, lu fi nekk, badaa, feeñ na, lahum, ñeel leen, maa kaanu, lu ñu nekkoon, yuxfuuna, di nëbb ko, min qablu, ci jëkk. Kéefér gi yëpp feeñ na. Walaw ruddoo, donte delloof na leen ci àddina it, la aadu, danañu dellu, lima nuhu, ci la tereef na ko, anu, ci moom. Wa innahum, ñoom kon, la kaadiboona, way nar lañ. Wa qaalu, ñu nga naan, in hiya, déet àddina, Illaa xayaatuna suñu dund ba duniyaa bu daa ji jege, wa maa nahnu den ñun bi mab'usina, kenn duñu dekkal, ku dee rek dem nga. Waaye walaw tara, boo gisoon, is wuqifoo, ba taxawaleef leen, ala rabbihim, seen kanam borom, qaala, Yàlla nga naan: alaysa haza, ndax de dekki ak safara si, bil xaq, muy dëgg? Qaalu, ñu ne bala, aha kay, lii kay dëgg la, wa rabbina, géñ nañ ci suñu borom. Qaala, mu ne kon nag ndeem weddi woon ngeen ko, ngeen ñëw muy dëgg, pexe amatut. Fa zuuqu, mos leen, al azaba, mbugal ma, bi maa kuntum, ci la ngeen nekkoon, takfuruuna, di weddi ko. Xad xasira, perte na, la dina ñi nga xam ne kaddaboo, weddi nañ, bi liqaa'i laahi, dajeg Yàlla. Képp ku weddi ne da nga dekki dajeg Yàlla, Yàlla ne kooku perte na. Hatta iza jaathum, ba dikkal leen, saatu, bés penc, baxtatan, ci mbetteel, xaaloo, ñu nga naan: yaa hasratana, woo nañ suñu réccu, ala ma faratna, ci li ñu sàggan, fiyaa fafale, woom ñoom yaxmiluuna, ña ngay yenu, awzaarum, seen bakkaar ya, ala duhurim, seen gannaaw ya. Ala dëgg, saa bon na maa yaziruuna, li ñuy bakkaar. Wa mal xayaatu dunya, déet àddina, illa laibun, lu may fola, te po moom balaa yàgg mu tas, wala wun tey caaxaan. Wala daaru, kër ga, alaxiratu, guddaay ji mujj, xayrun, moo gën, waaye li lazina, ñeel ñi nga xam ne yattaquuna, dañu ragal Yàlla. Afala taqiluun, xanaa du ngeen am xel ci lii? Laqad naalamu, xam nañ ne yow yonent bi alayhi salaatu wasalaam jaaxle nga. Ibnu Jariru Tabari nee na benn yéefar bu ñu naan Axnas Ibnu Shurayq ak ku ñu naan Abu Jahl Ibnu Hisham, ñoom ñaar dañoo daje ci mbedd mu lëndëm guddi. Axnas dal di poñe Abu Jahl, ne ko: yaay buura mag, yaay sang bi, Quraysh yi nga, yaa fi gën a dégg arab. Tey nag man rek kenn nekk fi, poñe naa la. Fokk da nga ma wax Muhammad li muy wax dëgg la wala du dëgg. Suy dëgg, ñun ñëpp ñu dem toppi ko, bu du dëgg, ñu jéem koo rey. Abu Jahl ne ko: bàyyi ma rek ma wax. Mu bàyyi poñe bi, mu ne: maa ngi lay waatal ci lépp lu naam ci Yàlla ne Muhammad mii lépp li mu wax dëgg la, ndax moom xam nga ne du fen, xamul fen sax. Waaye nag yi nag seetal mbir mi, bu fekkee ne Banu Qusay drapeau Makka seen kër lañ ko samp, root sam-sam ñoo ko moom, wodd kaaba gi ñoo ko moom, Daaru Nadwata seen kër lay daje, ak yonent rek fi des mu ñëwati Banu Hashim jël ko, Quraysh lu ñuy jëlati? Lii moo tax ma opposé ko, loolu rek la. Yàlla nag ne qad naalamu, xam nañ ne innahu, naka loolu, la yaxzunuka, dana tiit loola, la dina la nga xam ne yaquluun, danañ wax ko, fa innahum, ñoom, laa yukadibuunaka, weddi wuñ la, walakin, waaye, addalimina, way tooñ yi, yajhaduuna, ñooy weddi, bi ayati laahi, ci alquran Yàlla. Wala qad kuddibat, weddee foo na, rusulun, ay yonent, min qablika, lu la jiitu, fa sabaroo, ñu muñ, ala ma kuddiboo, ca la weddeef na leen ko, wa uuzoo, loref leen, ata ataahum, ba dikkal leen, nasruna, suñu ndimbal, laa mubaddila, déet aji soppi, li kalimaati laahi, ci baati Yàlla. Wala qad jaaka, dikkal na la, min naba il mursalina, ci soloy ñu yónni ña. Wa in kaana, jëlee nekkoon na, ndem nekk na, kabura, di màgga, alayka, ci yow, iraaduhum, dëddu giñ la dëddu, fekkee dafa rëy ci yow ba metti la, kon itam looy def nag, fokk am ñu la weddi, bu ci sonal sa bopp. Yàlla nag daal di mel ni dafa mere nag, mere nag muy waxal, mu ne yonent bi: léegi yow man maa la yónni, jox naa la alquran, wax naa ne yow ku nekk ci dëgg nga, am ñu la weddi tax mu naqari la ba metti la ba yaa ngi wut kawteef. Léegi nooy def nag? Fa in istataata, soo mënee, an tabtaxiya, ngay sàkku, nafaqan, am pax, filaadi, ci suuf, booye ba nga dugg ci suuf wuti kawteef jox leen, aw sulaman, wala nga wuti kerkeraan yéeg, fi samaay, ci asamaan, fa taati yow nga indi leen, bi ayatin, ci kawteef, booye ba nga def ko. Walaw sha Allahu, bu neexoon Yàlla, la jaala mu la jamaa mu boole leen, alal hudaa, ci mu njub, wala takunanna, bul nekk, minal jaahilina, ci ñi nga xam ne way réer lañ. Dëngee bi nga xam ne danañu ko dëngee ñoom ñi weddi dekki, ne innama yastajibu, naka dana woyu, lazina, ñi nga xam ne, yasmauna, ñooy dégg. Kuy dégg daal, kooku nga mën a woo mu mën laa woyu. Wal mawta, waaye way deeye nag, yabaasuhum, dana dekkal leen laahu Yàlla, suma yurjauna, dee fi delloo leen, ilay, jëm ci Yàlla. Wa qaalu, ñu nga naan, lawlaa nuzila, te wàcceef, alayhi, ci yonent bi, ayatun, kawtéef, min rabbihi, bu bàyyee ko ci boromam. Qul, waxal ne, inna laa, Yàlla, qaadirun, aji attan la, ala an yunzila, mu wàccee, ayatan, kawtéef, walakin, waaye, aktarahum, gën ja bari ci ñoom, laa yaalamuuna, xamuñu. Wa ma min dabbatin, amut jenn aji dox, fil ardi, ci suuf, wala tairin, Amul aji naaw yutiru juy naaw bi jinaaxayhi ak i waggam ilaa umamun, lu mooy ñoom ñëpp ay xeet lañu. Amsaalakum kem yéen. Ma faratna bàyyiwuñu fil kitaabi ci téere bi min cheyin dara. Summa yuxcharuun def na fanga leen ila rabbihim jëm ci seen borom. Wala dina ñi nga xam ne kaddaboo weddi nañu bi ayatina ci suñu alquran, summun ñooñu way tax lañ, wa bukmun way lu lañ. Fi dulimaati kon ña nga ca lëndëm ya, lëndëm ak ñàkk dégg ak ñàkk gis dëgg. Man yasha laahu ku neex na ko Yàlla yudlilhu mu réeral ko, wa man yasha ku mu neex yaj'alhu mu def ko ala siratin mu jaar ci yoon woo xam ne mustaqimin wu ne coow wala. Kul waxal ne kon araytum moo ndax du ngeen ma solo in ataakum yéen ñi nga xam ne da ngeen weddi kàttanu Yàlla. Léegi bu fekkee dikkal na leen aadaabullahi mbugalam Yàlla, aw atatkum wala dikkal leen saatu bés penca, atad'una ndax kon da ngeen jaamu xayra laahi ku muy yàllaati, in kuntum saadiqin dem wax ngeen dëgg. Bal lu fi nekk iyaahu Yàlla daal tad'una la ñuy ñaan ak di ko jaamu, fa yakshifu moom rek moo mën a uññi maa tad'una ilayhi li ngeen di ñaan insha bu ko neexee. Wa tansawna su ngeen tiitee da ngeen dem ba fàttee maa tushrikuun la da ngeen bokkaale ko. Wala qad arsalnaa yónni nañu ilaa umamin jëm ci xeet min qablika lu la jiitu, fa axadnaa mu ñu jàppaleen bil ba'saayi ci ay wa darraay ak lor, laallahum ndax ñoom yatadarrauna ñu mën a toroxlu. Falaw laa is jaawum te ba dikkal leen ba dikkalee leen ba'sunaa suñu aywa tadarrau ñu toroxlul Yàlla, walakin waaye xasat wow na qulubum seen xol yi, wa zayyana rafetal na lahum ñeel leen cheytaan maa kaanu la ñu nekkoon yaamaluuna di def ko. Falama nasu ba ñu fàttee maa dukkiroo la waareef na leen ko bii ci loolu, fataanaa ñu ubbi alim ci ñoom. Waar nañ leen ñu bañ Yàlla loolee mu téye leen da mu li far leen ubbil leen abwaaba kulli cheyin buntab lépp lëf. Hatta iza farixu ba ñu amee xéewal ya ba bég bi maa wootoo ca la joxeef na leen ko, axadnaahum ñu jàppaleen baxtatan ci mbetteel, fa izaahum ci mbetteel ñoom ñépp nag mublisuuna ñu nekk di way alku wala way wedem. Fa qutia daggeef dawaabirul qawmi gàtt yi nit ña allazina ñi nga xam ne dala moo tooñ nañ. Walhamdulillahi cant ñeel na Yàlla rabbil alamin, Yàlla mi nga xam ne mooy borom bindeef yi. Kul waxal ne araytum ndax du ngeen ma solo is axasa in axasa bu jàppee laahu Yàlla samakum seen nopp yi ba déggatu leen, wa absaarakum mu jàpp seen gis yi, wa xatama mu linkaañ ala qulubikum seen xol yi ba du ngeen jàppati dara. Man ilaahun ana jan Yàlla xayrullaahi juma Yàlla ji yaatikum moo leen di indil bii ci dégg ak gis. Undur seetal kayfa nusarrifu ni ñuy soppee ak leeralee alayaati alquran, summa hum ñoom topp ñoom yasdifoona ñu ngay dëddu. Qul waxal araytakum ndax du ngeen ma solo in ataakum ndem dikkal na leen aadabullahi mbugalam Yàlla baxtatan ci mbetteel aw jahratan wala mu nekk loo xam ne lu bir la, hal yuhlaku ndax def na alak ilal qawma lu may nit ña addalimuna ñi di way tooñ. Wa ma nursilu masunoo yónni wala nga ne du nu yónni al mursalina ñuy yónni ña illa mubashirin lu mooy ñu nekk di way bégle, wa munzirin ñu nekk di way xuppee. Fa man amana ku gëm na wa aslaha te mu yewenal fala xawfun déet ragal alayhim ci ñoom wala hum den ñoom yaxzanuuna ñuy tiit. Wala dina ñi nga xam ne kaddabu weddi nañu bi ayatina ci suñu alquran yamassuhum dana laal leen al adaabu mbugal bi ma kaanu ci la ñu nekkoon yafsuquuna di génn ko topp. Xul waxal ne laa aqulu man de duma wax lakum ñeel leen ne indi nekk na fa man xazainullahi man mi Yàlla yónni duma wax mukk ne ndam Yàlla yi mu ngi fi man, wala alamu duma wax ne xam naa it alxayba xaybu, wala aqulu duma wax lakum ñeel leen ne inni man malakun malaaka laa, yii daal waxuma ko, xamuma xaybu duma malaaka, man dañ maa yónni rek, in attabiu déet may topp illa ma yuuxa lu may la def na waayu ko ilay jëm ci man. Kul waxal ne hal yastawi ndax mën naa yem al ama aji selmaxa wal basir ak aji gis, afala tatafakkaruna xanaa du ngeen xalaat. Wandir waaral bi yeeg alquran la dina ñi nga xam ne yaxaafuuna danañuy ragal an yuxcharu ba fa ngeefat leen ila rabbihim jëm ci seen borom, laysa lahum déet di ñeel leen min dooni la dul Yàlla waliyun kuy méngoo seen mbir, wala shafiun du ñu am kenn ku leen di ramm, laallahum ndax ñoom yattaquuna ñu ragal. Yow mi ma yónni nag wala tatrud bul dàq la dina ñi nga xam ne yad'uuna dañuy jaamu rabbuhum seen borom bil ghadaati ci suba wala ashiya ak ngoon, yuridoona ñu bëgg wajhahu anam ak Yàlla, maa alayka déet di war la min xisaabihim min cheyin dara, wa ma min xisaabika déet Ñu lay xisaabit alayhim di leen war min cheyin tus. Kon ku nekk ak jëfam. Fa tatrudahum, soo leen dàqee sabab soosa, fa takkuuna da nga nekk mina dalimina ci way tooñ ya. Wa kadalika naka noonu fatannaa la ñu finnaal, mooy nattu, baaduhum bi baadin ci ñenn ña, li yaqulu ndax ñuy wax naan aulaay, ndax yee julit ñi nga xam ne dañoo néew doole te nekk di ay duafa, ndax ñii man na laaw la xéewal Yàlla alayhim ci ñoom min baynina suñu diggante. Alaysa laaw, ndax déet Yàlla, bi alama di xam bi shaakirina ci ñi koy sant. Anaam xam na ñëpp ñi nga xam ne ñoo baax. Wa iza jaaka, ndem dikkal na la, alladina ñi nga xam ne yuminuuna dinañu gëm bi ayatina ci suñu alquran, bu fekkee ne jullit yi ñoo la dikkal, faqul waxal ne salaamun jàmm aleykum Yàlla nekk ci yéen. Kataba bind na Yàlla rabbukum seen borom ala nafsi waral boppam rahmata yërmande annahu luy mbir man amila ku jëf na minkum ci yéen soo an lu bon bi jaalatin ànd ak réere suma taaba mu tuub min baadihi gannaaw ga wa asla mu yéwénal ba jub fay noo Yàlla gafur na ji baal la ko rahimun aji yéram la ko. Wa kadalika naka noonu nu fassilu dañuy teqalee alayaati alquran wali tastabina ak di bir sabilul mujrimin yoolab yoonu ña nga xam ne dañuy def bakkaar. Kul waxal ne inni man day nuyitu tereef na ma man mi Yàlla yónni man tereef nañ ma ana abuda may jaamu la dina ñi nga xam ne te daxoona da ngeen jaamu leen min dooni laay te duwut Yàlla. Kul waxal ne laa tabiu man duma topp awaakum seen banneex ya, ndax su ma ko toppee qad dalaltu réer naa isan boobale wa ma naa déet man min al muhtadina mu bokk ci ñi jub. Qul waxal ne inni man dey ala bayinati nekk naa ci lu wóor min rabbi bàyyi ko ci sama borom. Léegi nag bu fekkee am naa lu wóor lu jógee ci Yàlla, yéen wa kadabtum bii ngeen weddi ko, lu ci des xanaa ma mbugal leen. Aw ma ko nag maa ngi di nekkut fi man maa tastaajiluuna li ngeen di yàkkamti bii ci moom, loolu Yàllaa ko yore. Inal xukmu di rab atte fekkoon ñun la nag léegi ñu ne ñu alag la, waaye moom daf ne alag nag yore wu ma ko, maa ngi ko bàyyi ak Yàlla. Inal xukmu illa lillahi lu ma mu ñeel Yàlla, yaqussu Yàlla mooy nettali alxaq dëgg, wa huwa Yàlla xayrul fasilina mooy ngeen di way teqale ñaar ñu xuloo. Xul waxal ne la waa na indi Yàlla xam na ne bu fekkoon nekk na fi man maa tastaajiluuna bii li ngeen di yàkkamti, su fekkoon ne mbugal ci sama loxo la nekk ni ngeen ma merloo, fekkoon na ma indi ko ba la qudiya atteef alamru mbir ma bay ni sama diggante wa baynakum ak yéen, waaye loolu Yàllaa ko moom. Wallaahu Yàlla aalamu moo xam bi daalimina ci way tooñ yi. Baatab aalamu bu jëmee ci Yàlla kenn du ko firee gën a xam, ndax Yàlla ndax gën a xam ci afala tafdil li muy tekki mooy yéen ñi jàngoon naxu xam ngeen ne afala tafdil mënuñu ko tëgg lu mooy ci ñaari mbir yoo xam ne ku ci nekk dafa am lu mu jagoo, morom ma jagoo ko, ñu yem ca ba ca kanam kee ëppale kenn ka lenn. Foo loolu ci la ñuy mën a tëgg afala tafdil. Yàlla nag amul lu mu yem ak kenn ba am lu mu ko cay ëppale. Kon nag aalamu Yàlla moo xam rek lañ koy firee, waaye kenn du ko firee gën a xam, ndax gën a xam kenn kon day mel ni keneen dafa xam mu gën koo xam. Bàyyi na loolu. Mu ngi ñëw ci matu xam-xamu Yàlla bi. Ay mbir a ngi nii yoo xam ne amul kenn ku la ca tane, ku ko woote it ne xam na ko, booye boo nga dogu ci ne moom nekkul ku ragal Yàlla. Loolu la buur di wax ne wa indahu nekk na fa Yàlla mafatihul xaybi, caabi yu faddu ya yépp yi ñëwagut, Yàlla rekk ko xam ndax moo yore caabi ja te joxeegu ko. Moo tax ba laa yaalamuhaa du xam ko illaa huwa lu muy moom. La nar a ñëw ëllëg Yàlla rekk ko xam. Wa yaalamu dana xamit maa fil barri la nekk ci jéeri ji, wal baxri géej, wa maa tasqitu du rot min waraqatin benn xob illaa yaalamuha lu ma Yàlla xam na ko. Garab yeeg ñax yeeg yépp amul benn xob wuy wadd lu ma Yàlla xam na ko. Wala habbatin amul benn pepp bu tëdd fi dulimaatil ardi ci lëndëm ak suuf, wala ratbin amul lenn lu tooy, wala yabisin du caageen lu wow, illa fi kitaabin lu may mu nekk ci téere mu biinin bu dee aji bir. Wa huwa Yàlla allazi mooy buur bi nga xam ne yatawafaakum dana faat leen bi leeli ci guddi ngeen nelaw mel ni ñu faatu. Wa yaalamu Yàlla xam ne it maa jaraxtum li ngeen di sakku bi naari ci bëccëg Suma yabaasukum, topp mu dekkal leen, fiihi, ca nelaw ya, li yuqdaa, ngir mu faj, ajalun, dig boo xam ne musamman, buñ tudd la. Ngay nelaw di jóg, di nelaw di jóg, ba bés nga nelaw doo jógati. Loolooy li yuqdaa ajalun musamman. Suma marji'ukum, seen delluwaay, ilay, jëm na ci Yàlla. Suma yunabbi'ukum, Yàlla moo leen di solo, bi ma kuntum, ci la ngeen nekkoon, taamaloona, di def ko. Huwa Yàlla, alqaahiru, mooy aji not, fawqa ibaadihi, ci kaw jaamam ya. Wa yursil, Yàlla mooy yónni, aleykum, ci yéen, xafadatan, ñoo xam ne dañu leen di wattu, mooy kiraaman katibin wala raqib ak atid. Ata ñooy ñoo leen di topp, lu ngeen def ñu bind. Ata iza jaa, ba dikkalee, almawtu, dee, ahadakum, kenn ci yéen, tawaffathu, faat ko, rusuluna, suñ yonente yi, mooy malaaka yi ñu fi yebal. Wahum, ñoom malaaka yooyu, laa yufarrituuna, duñu sàggan de. Bu ñu waxee ne reyal diw, du ca teg benn minute, ñoom duñu sàggan. Su ma roddoo, toppa delloof leen, ilallaahi, ñu jëm ci Yàlla, mawlaaw, mooy seen buur, alxaqu, mooy dëgg, alaa dëgg la wa ñeel na Yàlla alxukmu, atte, wa huwa Yàlla asraul xaasibin, moo gën a gaaw ci képp kuy calculer machine de xisaab. Nee na moo la gën a gaaw ci saasi rek, ku nekk jot sa résultat, xam fi nga jëm. Bàyyi na loolu, mu ñëw ci feeñu waayu kàttanu Yàlla. Nee na xul, waxal ne man yu najjiikum, kan moo leen di musal, min dulimaatil barri, ci lëndëmu jéeri ji, wal baxri, ak lëndëm ak géej gi, tad'uunahu, ngeen di ko woo, tadarruan, ngeen di way toroxlu, wa xufyatan, ngeen di way waxee ndànk, naan ku ci tiit moom kenn dong ci jéeri ji wala ci géej gi, yaa ngay woo Yàlla di waxee ndànk, xam da nga xam ne dégg na la, moo tax waxoo ca kaw. Ñu nga naan layin an jaana, ndem musal nanu, min haasihi, ci jàqare ji, la nakunanna, kon dey dana nu nekk, mina shaakirina, ci way sant ya. Kul, waxal ne allahu Yàlla, yu najiikum, moo leen di musal, minaa, ci jàqare, wa min kulli karbin, ak bépp jàqare. Suma antum, topp yéen nag, bu leen Yàlla musalee ba pare, ngeen ne Yàlla ak darajey diw wala barkeb diw, tushrikoona, ngeen di ci boole keneen. Gannaaw bu mu leen musalee, tushrikoona, ngeen boole keneen ci mbir mooma mu bokk ca. Xul, waxal ne huwa Yàlla, alqaadiru, moom rek mooy aji attan, ala an yabaasa, mu yónni, aleykum, ci yéen, aadaban, mbugal, min fawqikum kum, mu bàyyee ko ci seen kaw, aw min taxti arjulikum, wala mu bàyyee ko ci seen suufi tànk, aw yalbisakum, wala mu jaxase leen, chian, ngeen di ay kuré, wa yudiqa, tey mos, baaduhum leen, baadukum, leen ci yéen, baasa baadin, ayu ñenn ña. Undur, seetal, kayfa nusarrifu, ni nuy teqalee, alayaati, alquran, laallahum, ndax ñoom rek, yafqoonu, ñu dégg ko. Wa kaddaba, weddina bi ci alquran, qawmuka, saw nit, yow yenente bi, wa huwa, te alquran ji, alxaqu, mooy dëgg. Qul, waxal ne lastu aleykum, déet man day ma nekk bi wakiilin, di koo xam ne dañ ko ñuy sukkandikoo la. Man day nekkuma wakiil koo xam ne daal damay contrôler seeni mbir. Man sama yoon nekku ci, damay wax rek li Yàlla wax. Ku bañ bu yeboo mu bàyyi, waaye nekkuma seen wakiil. Li kulli nabayin, ñeel na bépp solo, mustaqarun, saxuwaay. Lu waay def rek am na fuñ ko bind. Fa sawfa taalamuuna, te xal si ngeen a xam benn bés dana ñëw. Bàyyi na loolu, mu ñëw ci ñi nga xam ne ñooy reetaan alquran di ko yëjji. Yàlla nag ne boo gisee ku gëmul alquran, ku gëmul dekki, ndax nit ki bu gëmee alquran dana am imaan, dana julli, dana woor, dana moyendiku lu bon, dana def aw yiw. Bu fekkee nag li alquran wax yëpp gëmu ko, di waxtaanee leneen, di yëjji alquran ja comme ni nuy def rek, boo gisee ñu mel noonu, sama borom ne na nga leen jox gannaaw feek ñu ngay waxtaanee yeneen ya. Wa iza raayta, boo gisee, lazina, ñi nga xam ne yaxuuduuna, ñi ngay xuus, fi ayatina, ci suñu alquran di ko weddi, fa arid, yow dëddul, anum, ci ñoom, xataa yaxuudu, lu may ba te ñu xuusee, fi hadisin, ci waxtaan, xayrihi, wuduhut weddi alquran. Léegi nag xamoo ko woon ba nga toog ak ñoom wala fàtte nga ko. Fay maa yunsiyannaka, ndem fàttee loo na la cheytaan ba nga toog fa, boo ko xamee rek, fala taqud, bul toogati, baada dikra, gannaaw fàttaliku, ma al qawmi, ànd ak nit ña, addaalimina, ñi di way tooñ. Wa ma ala alladina, Warul ñi nga xam ne yattaquuna danañu ragal min hisaabim seen hisaab, warul leen ca min cheyin dara, nañ ba ak Yàlla. Walakin waaye kuy waaraate moom zikra ak waar la, laallahum ndax ñoom rek yattaquuna ñu ragal. Wa zari bàyyil la si ne ñi nga xam ne ittaxasoo jàpp nañ diinahum seen diine laiban muy fo wala wan ak caaxaan, koo xam ne diine mi yépp ay cérémonie rek la ak i karab-karab, muy laiban wa lahwan, ittaxasu diinahum laiban wa lahwan. Mu ne ba maag ñooñu te nga dem toog fee yow yonent bi, te ba maag ñooñu rek. Wa xarathum war na leen kon alxayaatu dunya àddina. Wa dakkir na nga waar bi ak alquran, na nga leen waar ak alquran antub sala, nga wax leen ne loolu mooy ba ñu tëjët nafsun bakkan ca àlaxira bi ma kasabat ngir li mu fàggu. Ñu ne wala bakkan boo xam ne day dem ca àlaxira ñu tëj ko ngir li mu fàggu woon ci àddina. Na nga waar nit ñi ci àddina ñu xam ne